Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñuy del siwaat ak yéen ci 2058 ci ndimbalu Borom bi subhaanahu wa taala, di leeral rek mbokk yi nga xam ni dañoo wax ni liñ ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ci ni bokk na ci liy wane mujj jamono dañuy yëkkati xam-xam. Waaw, yëkkati xam-xam mooy lan ak ñi jamono avancé la science, mu ni dañuy yëkkati xam-xam. Waaye alayhi salaam yomul ci loolu. Raful ilmi wa intishaarul jahl, xam-xam buñ ko yëkkatee am na lu koy remplacer muy ak réer. Loolu nag ngir waxtaan ca mën nañ caa yàgg, waaye dañ cay jaar rek. Yam wax ci luy wane ne àdduna jeex na, te ba mu ko waxee léegi di 1400, jaanaka 1500 yu manqué tuuti, ndax noo ngi bëgg a dugg 1445. Yëf yu bari la ko booleen yoo xay def ni buñ ko gisee bokk na ci màndarga yi àdduna jeex na. Nga ne ah, àdduna bu jeex te ay junni at ñun àdduna jeex na. Ah kay, waaw, bu fekkee àdduna ay milliards milliards at la, kon kay bu fekkee ay junne ci des daanaka jeex na. Mu misaal ko ci tàkkusaan jant bi lang di bëgg a sox, nee na àdduna noonu la mel, li weesu ak li des. Ah, du yomal xiyaam ñi ngi ne li benn bis la, boo ko compté fii mu mat ñaata? 50,000 am, 50,000 at benn bis. Xam naa ñoom seen benn bis moom seen wenn waxtu, kon boo ñëwee ci Sénégal, boo ñëwee ci àdduna, kon wenn waxtu bu yomal xiyaamee léegi kon ñaata at lay doon? Benn waxtu, benn heure bi ngay wax fii ni mooy 60 minutes. Foofa dara dafa niroowul ak lii ne fii. Mbokk yi, nañuy bàyyi xel ruuguy génn ak riba gu bari gi ci kaw suuf, ak rey gu bari gi ci kaw suuf, mooy Yàlla gi ñuy fésal yépp daa bokk ci liy wane ni àdduna ma ngi ca cat la. Ya ñuy gis nag nga xëy bu ñu ko gisee rek àdduna tukki na, muy bufta bi nga xam ni Israfil mi ko yor jotee ndigal war koo wol nit ñi di faatu lu tooyan wow, géej yi ngacc ak dex yi, jant amatul, suuf amatul. Kooku nag yomal xam nag day daal di taxaw bu boobaa. Waaye baal lu del si waat ci raful ilmi wa intisaaru jë yi mooy lan, ndax fi jamono toll ci xam-xam, mbokk mi nee na kii nga xam ne moo koy laaj loolu sax du jullit, waaye nee na wax jooju moom fokk ñu indil ko ci lu leer. Maanaam bu ñu demee ci moo xam Buxaari yu indi na ci hadis boobu ay yoon yoon, te bokk na ci màndarga yi nga xam ni màndarga yi suxraa la di wane àdduna jeex na. Ñu jële ko ci Anas mu ni alayhi salaam nee na: inna min ashrati saati an yurfaa al ilmu wa yadhara al jahlu. Bokk na ci liy wane ni yowmal xiyaam ñëw na, dañuy yëkkati xam-xam bu boobaa, waaye dañuy fésal réer. Ci beneen riwaaya ba mu ni an yuqila al ilmu, dañuy néewal xam-xam, wa yadhara al jahlu, dañuy yëkkati fésal li nga xay mooy ak réer. Gis nga ko ci beneen riwaaya bi nga xëy mi ci saxiixayn yépp, ci hadiisu Ibnu Mas'ud an Abi Musa mu ne alayhi salaam nee na: inna bayna yaday saati la ayaaman yansilu fiha al jahlu wa yurfau fiha al ilmu, waaye wa yaksuru fiha al harju teewal harju al xatlu. Nee na di dox ci sama diggante ak yowmal xiyaam daal ay bis la yoo xam ni lii ak réer dana ci wàcc, Ñu daal di yëkkati nag bu boobaa xam-xam. Lii di alxërju day bari lool. Lan mooy xërju? Nee na mooy ak rey. Rey boo koy xoolal rek Sénégal bu njëkk boo fi musaa dégg ku ñu rey 40 ans ci ginnaaw, ci année 80 yi bala nga koo déggaat. Waaye bu ñu demee ba année 2000 gis nga ko changement di am, 2020 changement di am, gis nga ko. Te alayhi salaam noonu na ak rey day bari. Waaw, mbokk mi nii waaw, kayfa taqul yasaru ljahlu wa yarfau al ilmu wa nahnu nara hadha al kumma al haila min al ulum. Mbokk mi ko waaw, yow nooy waxe ni xam-xam dañu koy yëkkatee te nu nekk ci jamono yi xam-xam di dotteeku ci wàllu yépp. Nit ñi boo yen tey seeni maam ña doon faj nga wax leen docteur yi léegi li ñu trouvé ak ñiy liggéey ci geneen wàllu goo xam ne wàllu technologie la, ni ñu avancé. Ne ko alayhi salaam almuraadu min xadithihi, lim namm ci lañuy yëkkati xam-xam huwa ilmu dunya wa innama ilmu al axira ilmu al quran wa sunna. Xam-xam ñaar la, ilmu dunya muy la science, xam-xam boobu, waaye ilmul quran wa sunna, waaye xam-xamu alquran ak sunna mooy beneen xaaj bi. Xam-xamu alquran ak sunna nag moom la ñuy néewal lool, moom la ñuy yëkkati remplacer ko. Nit ñi foog ñu wax, foog ñu jëf, te xam-xam bu fekkee waxatuñ ko, jëfatuñu ko, la fa nekk ak réer la. Lu jub-jub, lu indi développement te safaanoo alquran ak sunna, haatha huwa al jahlul murakkab, loolu mooy ak réer. Waaye amma ilmu dunya kay fa huwa fi siyaadatin kama huwa al waaqiu al aan. Xam-xamu àdduna bi kay, la science, ñu gën di yokk fii ci àdduna, loolu mooy réalité bi. Kon da ngay noppal sa bopp ci ni alayhi salaam la mu waxal noo koy gën a confirmer te dina gën a leer incha allah. Waaw, suñ boroom mi ngi wax ci alxuraan, bu ma ko fàttewul defe naa aaya ba, bali addaaraka ilmuhum fi l axira bal hum fi shakkin min a bal hum minha amuuna namli. Bali sax laa bëgg na wax muy yaalamuuna thairan min alxayaati dunya wa hum anil axirati hum gaafiluun. Waaw kay, boobu laa bëgg na indi. Moo ne moom da yaalamu thairan, la science, xam-xamu saahir bii day ñu ngi koy jàng, ñu ngi koy xam min xayaati dunya ba di ci tabax seen dundu àdduna gi. Waaye waxum, waaye nit ñi kat ci moment yooyu hum xaafiluuna anil axira, su ma neexee xaddam ko, wa hum anil axira, te ñoom du jëm ci xam-xamu alaxira muy alxuraan ak sunna, xaafiluuna dañ ko sàggane, xaafiluuna way sàggan lañu ca surtout Rum. Ba kii lii kon bu ñu nee dañuy yëkkati xam-xam, haasa huwa, lii lañ jublu ci yëkkati xam-xam bi. Waaw, bu demee ci musnad Ahmed ak Buxaari yu ci hadiisu Abdullah ibnu Mas'ud, nee na alayhi salaam kay moom wax na ni inna bayna yaday saati wa suurul qalami. Mbokk mi ni xam-xam kay dafa gën a yëkkatiku, moom ndeysaan xamul lan mooy xam-xamu alxuraan ak sunna. Yow ki ngay waxal daa xamul lan mooy xam-xamu alxuraan ak sunna, wax dëgg yàlla nag. Kon nag ginnaaw moom liñ tuddee la science rek la xam. Nit tey xoolal téléphone mii rek, te ci doon waxtaan bëkk démb di ko bàyyi xel nit ñi. Turam wii ñu ko jox smartphone la xaw ma, mooy ku intelligent, ku am xel. Mu bokk léegi nga xam ni fan yii rek maa ngi jot xale boo xam ni ay waajuram xam nañ ni téléphone da koo dominer, ñu nangu ko tàqale ko moom, daa bàyyi ba nit ñi génn mu sakkaase kër ga yëpp yëpp rajaxe ko, ndax dañu ko tàqaleeg loo xam ni dii daa bokk ci moom, daa bokk ci moom, te loolu mënu ko dékku, mënu ko dékku. Ñaata jullit ñoo mën a xëy ba jot duñ ubbi alquran, te mënuñoo bañ a ubbi Téléphone bi wala tablette bi wala jaare ko ci télé bi. Ñaata nit ci nun ñi tàmbalee ko ba ci man, xaj na ca laa bokk. Su ma dee ubbi alxuraan it xam naa dinaa ubbi téléphone, waaye da ngay am programme. Lu ne daa am lu ko war a jiitu. Te téléphone ba bu ko jox jiitu ju ëpp ji nga jox alxuraan. Saa yoo demee ba mënoo ñàkk ubbi téléphone bi te mën a ñàkk ubbi alxuraan, nga ne waa man jànguma alxuraan, feruma ijji, kon wéetal waxtu yi nga jox téléphone bi nga jox ko tudd Yàlla subhanahu wa taala, astaghfirullah wala junni basmala wala salatu ala nabi junni wala astaghfirullah junni wala nangam nga sas sa bopp, wala tarixa bi nga nekk nga jël wird wa, nga jël wird wa. Te waxuma nag luñ la jox ni la wird ko rek wut daraja, alal, mbooloo, bëgg a tekki ni ngeen koy tuddee, tax lu ne nga jël ko di ko wird ba bàyyi fi tur Yàlla, di woo ay jinne ki rawaana ki xuddaam yoo xam ni yaa leen tooñ ba ñu sàkkasara. Loolu waxuma ko de, waxuma ko de. Bu Sëñ Tuubaa di wax ne kullu wirdin yuridul murida, wird wu ne day yóbbul murid bi koy liggéey, taalibe bi, ba àggal ko ci Yàlla. Ba muy cité wird yi mu jubloo wax, tudd na ca ñaar ak ni demee ni ñoom, muy Cheikh Ahmad Tidiane wirdam ak Cheikh Abdou Khadir Jilaani seen wird radiyallahu anhuma. Ndax nee na wirdu xutbu samaan la wax nag, minal aqtaabi la wax, wird yi jóge ci xutbu zamaan yi. Moo tax xutbu samaan bariwuñu ndeysaan, ndax Yàlla moom mooy désigné. Wala Sénégal ba mu nekkee république ci ni ñu koy waxee ñoom ak léegi, weesooguñu ñeenti nit ñoo nekk gun ci bopp bi. Ñeenti nit rek ñoo nekk gun ci bopp bi, ñu leen tudde ay njiiti réew. Alaa kulli xaalin kon xam-xam boo xoolee nag ci ni xam-xamu àdduna tasaaroo, muy te hadis bi ñu wax léegi, inna bayna yaday saati wa suhuural qalami, suhuurul qalam. Gis nga ko léegi li ñuy imprimer ci ay téere, ay livre di ko bind, ay journaux yuy génn bis bu ne, nga xam ne njaal benn nga par weer la ñuy génn, ba ñuy génn par semaine. Léegi nag bis bu ne wàcc ko di ko jaay 100 francs, su ko waxee bis bu ne mu jël 1000 francs jënd 10 journaux, am ñuy jënd lu ko ëpp. Gis ko ak yi mu jàllalaat yoo xam ni, waaw, ay machines yoo xam ni imprimerie rek tabaa lañu yu bees, waxtu rek mën nañ cee génne ay téeméeri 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 téere, bis bi ay millions yi millions yi millions yi téere di génn ci mboolem imprimerie. Kon kay àdduna day avancé ci wàllu gu mel noonu. Bu njëkk dactylo ña ko doon jàng, machine tàppe yi ay baaraam di ko def ay loxo. Léegi jamono weesu loolu. Bu njëkk sama maam ñoom nee nañu bu ñu soxlaa wax ak ku ne bitim réew dañuy jóge Daaru Gay dem Ngaay, li ñuy wax télégramme, muy jaar poste. Léegi da ngay toog Daaru Gay wax ak ka nekk ca France. Yëmu fa da ngay toog waaye di ko gis mu lay gis. Kon koy avancé nañ ci wàllu gu mel noonu, avancé nañ ci opéré nit te doo ko xotti, opéré nit te doo ko xotti. Kon koy avancé nañu. Jumtuwaayu xare gis nga ko niñ ci mel wàllu googu moom it rek. Waaye gis nga docteur yi lu ñu mën a faj, am na jàngoro yu ñu d'accord ñu xamuñu, mënuñu lu ko, mënuñu koo faj, gisuñu pajam. Léeg-léeg nit tawat rek, tawat su yemamaay, dem hôpital ñu vérifier, xool xool, ñu ni yaram bi baax na, te waa ji mi ngi bëgg a dee. Démb rek am na ku woo mun ma bi diw bi ñu ko yóbboo docteur gisuñu dara, kon nag dañoo bëgg nangam ak nangam ak nangam. Te wax dëgg bu ñu nee docteur ñu teg seen jumtuwaay yu bees yépp duñu gis dara. Ñu dem ci benn sëriñ daara, sëriñ daara ba jël àlluwa ji bind jox leen, mu jël ko tàmbalee yëg ci saasi fa mu toog dara, ndax bi muy dugg munta taxaw, te bi mu naanee li muy naan rek daa dina taxaw. Ala kulli xaalin kon nit ki wërte xeeb lim am. Kon liñ namm ci dañuy yëkkati xam-xam mooy xam-xamu alxuraan ak sunna.
Li ñu namm ci réer day daal di fes mooy fu Alxuraan ak sunna jóge rek la koy remplacer loola, kooku dafa réere Yàlla, dafa réere yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ak réer foofu la tàmbale, ak réer foofu la tàmbale mbokk yi. Waaw, Alxuraan nag liy tax nu war cay dellu ngir nuy xalaat, borom bi bu wax ni wa maa yu'minu aktharuhum billahi illaa wa hum mushrikuun. Ne daal wa maa yu'minu du gëm aktharuhum ñi ëpp ci ñoom nit ñi de billaahi ci Yàlla déedéet, illaa wa hum mushrikuun lu dul day ña ca gëm day dañuy bokkaale Yàlla, boole Yàlla ak leneen. Waaw, boole Yàlla ak leneen. Am na nu ñuy jéem a góorgóorlu boole ñaari xam-xam yépp, am ñi ci Yàlla dimbali ñoo xay réussir nañ ko. Sëñ Cheikh Mbacke radiyallahu anhu tabax na ay nit yoo xam ni xam ngeen ci ñu baree bari, ñu xam ci ñu baree bare bare bari, dañoo boole ñaari yépp. Cheikh Anta Diop mii ngeen gis jaar na ci loxoy sëñ Cheikh Mbacke, ñi xam-xam nañu, ñi xamul xamuñu. Waaw, ñaax nañu baree bare bari, ñenn ñi mu dugale leen boppam, jàngal leen ci ñaari wàll yépp yépp. Di ci siyaare ki ma ci gën a jaxasool, gën cee jege ak moom, sëñ Cheikh Aliou Mbacké mu sëñ Aliou itam yore woon ndoxum Tuubaa mi, ñu ngi koy siyaar bu baax. Kooku sëñ Cheikh Mbacké moo def ci moom ñaari wàll yépp. Kon wa ma amana maahum illa xalilun ila allazina amanu wa amilu saliati wa xalilun ma um, gis nga ko, wa xalilun min ibadi ashakur, gis nga ko. Minorité bi daal la Yàlla wax ne rek ñii day ñoo ciy tane rek, waaye majorité bi rek. Waaye mbokk kon waxtu wi jot na, nu yem fii rek, dinañ ko kon ne incha allahu bu ñëwaatee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.